Ba dimanche bi ñu annoncé décès sax, keroog góor gi dafa feebar. Donc c'est un plaisir vraiment ñu bokk ak ñoom plateau bi. Comme li mu wax rek, li ñu fi wax yàlla na jur njariñ, mu nekk njariñu askan bi.
Très bien. Alors jotaay bi aussi daañ ci am ku ci mel ni Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, di coordonnateur mouvement Nitu Dëgg. Ñu ngi koy xaarandi moom it sur le plateau. Alors balaa muy ubbee ak Mame Matar Gueye bu Jamra, Ngaraaf Babacar, dama bëggoon ñu lay taay jotaay bi ak li ñuy waxtaanee tey jëm ci wàllu ko loi criminalisant homosexualité. Dëgg la, waaye mbir mi dafa tàbbiwaat ci askan wi, doon actualité, on en parle et moo di day Sénégal yëpp daanaka dëppoo nañu ni ci loolu waru fee am, mënu fee am, waruñu fi sax xajal ñi nga xam ne ñooy jëf pratique yi ni mel. Naka nga jàngatee cette actualité wi nga xam ne, j'ai envie de dire, referaat na surface ci Sénégal?
Jërëjëf Mouhamed. Dama bëggoon nga may ma rek, balaa may dugg ci loolu, ma dugg ci beneen sujet d'actualité, ramassé ko rek dem, muy la fuite des valeurs ci wàllu pudeur ñu commencé nemmee ko suñu école yi. May enseignant di syndicaliste, waaye mel na ni suñu école bi lottu na ci. Bañ koy ñaxtu yàgg na, dès qu'on a perçu les premiers signes annonciateurs, muy bu amee léegi ci école yi li ñuy wax semaine culturelle, maanaam ay fête de fin d'année. Comme son nom l'indique, semaine culturelle, am la ko taxaw na jóg mooy école bi mën a xoolal la mën a puiser ci la culture en valeur, jox ko élèves yi. Soo ko fàttali ko ay jamono suñ koy def, dañuy def ay théâtre, di def ay poésie, di def ay yoo xam ne seen jeexital ma lan am ay valeurs yu ñu jàngal xale yi. Nga xool tey dafa xew léegi ay ñaawteef. Je pense que sax le ministre était obligé de sortir un communiqué pour naqarlu, freiner mbir yu mel noonu. Di ci woo aussi imam, ndax yu mel noonu baax na, ndax école moom mooy tabax ndaw, mooy tabax nit, te nit ñi nañuy mel ëllëg dañ koy waajal tey jii nii. Maintenant, pour ñëw ci li nga wax ni moom, loolu ñu la ci woon, la ci yaakaar lool la, dafa ko def en tant que syndicaliste, parce que vraiment on est en train de perdre le rôle essentiel de l'école, mooy la transmission des valeurs. Ñu koy perdre. Pudeur dafa commencé ñàkk ci xale yu ndaw yi, te ci mag lañ ko gisee. Loolu sax mooy expliquer contexte bi ñu vivre tey, muy lan wax sa kàddu di gor mu war laa yeew. Léegi nga foye ko ba saa booy wut ndombay tànk ci homme politique, amoo benn gêne ci digg lépp lépp loo xam ne su ko wax askan bi fekk si la ci nga wax leen ko, boo demee ba jëf nga jëfe leneen. Gis nga fal ak pal contrat la rek, dafa am loo ñëw jaay ko nit ñi, say naw la ñëw am lu ñu leen jaay. Gars yi ne ñooñu sa bos lañ bëgg. Yow sa bos bi ñu présenté woon bokkoon na ci criminalisation de l'homosexualité, parce que maa ngi fàttaliku bari nañu contre régime bi passé ndax lu mel noonu. Amoon ay mobilisation yu am solo.
Waaw, ñu dégg leen lool.
daa ngi def ay D'ailleurs sax damay am sax kersay di wax kuréel bu ñu tuddee xam nan sàmm jikko yoo xam ne c'est comme ça, nga xam ni bokkoon nañ ci taxaw yi amoon yu am solo. Nguur gi fi nekkoon amul luñ leen jiiñul, waaye loo ci mënoon ci dégg tamit seen taxawaay dafa mel ni mu gënoon am, mu gën a nekk ay position tranchée ci mbir moomu. Man de damaa jàppoon honnêtement que ni assemblée bi su paree, à défaut de la première loi, deuxième ou troisième li ñuy dugal assemblée, criminalisation de l'homosexualité ci lay nekk. Ñu am ci kersa loolu, ndax mine de rien léegi ñu yàgg fi, yi fi jaar ci assemblée bari na, te jàpp naa ne amu ci benn boo xam ne ëpp nga dayoo loolu nga xam ne yitteel na Sénégalais yëpp, ndax ñëpp d'accord, amul benn diine Sénégal, amul benn aada Sénégal, amul benn nit sax, nit ak sénégalais boo xam ne rafetlu nga mbir mu mel noonu. Kon daal jaaxal nañu. Tiit nañ ci. Pourquoi ñu tiit ci? Mooy soo ko deful sax te am na doxalee, dinañ la xëy dafa yéex, waaye malheureusement actes yi nga gis de plus en plus la muy wane mooy non seulement nekkuñu ci, waaye sax dinañ leen dooleel.
Et puis looloo tax sax mu ñu poser le débat, Ngaraaf dagguma la, c'est-à-dire au-delà ñàkk def gi ci Assemblée nationale, mais actes yu ñu gis, c'est-à-dire ay nit di dugg ci Sénégal, jaar ca aéroport, tàmbali fa di filmer seen bopp, dugg ci réew mi, di dox ci mbedd Ndakaaru yi, waxuma sax immeuble ba daanu, ñoom ñoo ca newoon. Waaw, maintenant yi ni mel yooyu.
Mais dafa lu ko jiitu woon. Xam nga, qui peut le plus peut le moins. Dafa am ndeyu ñaawteef ku ko def ci ne amutul benn ñaawteef booy ragal. Université Cheikh Anta Diop, temple du savoir la. Sunu ay ndaw lañ fa nekk leen jàngal. Nit soo koy jàngal, da nga koy jàngal di ko wax muy dégg, waaye la ci ëpp te la muy jàpp mooy na koy doxalee. Amul woon kenn ko xam waroon ngaa rafetlu koo xam ni taxaw na di bàkkoo ci àdduna ni moom moo xeex ba am réew ñu réewam ñu daganal fa góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy. Ñi ko fa indi xam ko. Je me demande sax est-ce que sax le choix était fortuit, Pourquoi yóbbu ñu ko feneen? Pourquoi ñu choisir milieu université? Parce que gars yi quelquefois aussi dañuy wax fii de, waaye quelquefois dañuy wax ak ñu fi nekkul. En tout cas tombé war ay gaaf.
Très bien.
Parce que man mosuma gis lu ñuy xeex Sénégal yëpp di ko naqarlu, nguur ñëw jël ko yóbbu ko université, ne fa la ñuy defee waxtaan, dajale ay xale ñuy wax.
C'est ça, très bien.
Donc Gars yi war na yooxu ci.
Dinañ ci ñëwaat. Absolument.
Te xamaa ne Mame Matar, comme ni nga koy waxee, wét na ci, waaye Sénégalais yi nag ñoo war a am fulla ak fayda, bàyyi rek contestation bi dans les salons. Dafay jot leader politique bi su wootee nañ leen ma rek daw seen daw ci mbedd mi. Tey ñu taxaw loo xam ne société bi dañ ko war a aar, dañ ko war a protéger.
C'est ça.
Ci li may jeexale mooy, te Matar ci la nekk, na ko ñëpp ñaanal, jàppale ko. Gis nga am réew muy société ak fu mu mënti doon, réew lu mënti doon, dafa am ay frein. Ni oto amee frein, frein mooy lan? Su naree déborder nga freiné mu taxaw. Balaa mooy def frein, parce que lu narul déborder, narul jur musiba, kenn du ko freiné. Boo gisee frein oto di ko am, machine di ko am, ci nit la gën a waree. Te tey nag jot nañ ñu freiné marché bii nu jëm, fa nu jëmal société bi baaxul.
C'est important, très bien. Alors Mame Matar, ñu introduire la, nga jiite Jamra. Au-delà sax question bi ñuy waxtaanee, maa ngi koy rappeler léegi ci tàmbali gi, bëri na ci lu nga xam ne luy mën a développer Sénégal la ci jikko yu baax, Jamra ci la ne. Mais cette question dafa yitteel Sénégalais yi lool. D'ailleurs bu nu ko tàmbalee waxtaanee ba léegi, Sénégalais yi dañuy am ak naqaru xol di ko waxtaanee, ndax bëgg nañu suñu réew. Mbir yi waxuma sax ñu criminaliser ko, mais ñu bañ tegati ay émission di ci waxati, bañ sax di ko def ci xel yi. Maintenant gis nañu ne temps yi lu jëm ci mbirum questionnement wala actualité autour de l'homosexualité gën na tàbbiwaat ci mim réew di Sénégal. Maintenant yow gis nañu ne tàmbali nga, yaa ngi def ay jéego yu am solo ngir xeex ko wala xool yan yoon la ñu mën a jaar ngir accompagner ce gouvernement ñu criminaliser loolu. Naka nga jàngatee d'abord cette actualité?
Nga d'abord dafa am ñoo xam ne te dafa fës ci réseaux sociaux yi, combat bi Babacar Mbaye Ngaraaf tënk te mu nekk wareef ci ñëpp, ndax ngor bugg ko, dini bugg ko, mooy boole deux personnes de même sexe ñuy sëy. Alors dafa am ñoo xam ne temps yi dañu ittewoo ci réseaux sociaux yi di jéem a def un renversement des rôles, naan de manière sournoise: Jamra ak Ànd Sàmm Jikko Yi tout le temps waxi góor jigéen ñoo tax xale yi xam góor jigéen. Waa ji wax loolu daal ne man maa ngi nii, maa ngi xaw a am presque 50 ans, waaye yi ma xam ci affaire LGBT ak drapeau yeeg ñoom ñoo ma ko xamal.
Quand même.
Foog ñu tontu ñooñu.
Absolument.
Parce que ñu ngi lëndëmal xelu xale yi.
Tout à fait.
Sama tontu laaj la. Lekk te raxasu leen seen loxo.
Tout à fait.
Raxasu leen ak saabu s'il le faut, eau de javel ak gel. Moytu leen accolade yi, moytu leen poignée de main, takk leen masque. Yéen les médias, noo leen daan tuddee loolu, les mesures barrières.
Oui.
Muy armer moralement les populations, ñu mën a xam ni ñu def ba moytu musiba bi, parce que musiba balaa nga koy moytu foog nga xam ko.
Quand même.
Waa ñun on fait la même chose.
Tout à fait.
Parce que fi mu ne lobby dañuy topp la tendance des nouvelles technologies daal di gën.